Rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak fi ngeen mënta nekk ak li ngeen mënta def ak ni ngeen mënta demee. Ñu ngi leen di leeral yenn kàddu yi mu war a leer naña. Lii Mouhamadou Gambia comédie la. Waaw, comédie la, wax dëgg Yàlla, comédie bu ànd ak li ñuy wax science fiction. Science fiction la, maanaam lépp ci téere yi lañ ko bind. Dañ ko bind ci téere yi ba pare, moo tax mu xala gudd nii. Ñu bëgg yëpp tegu yoon ba li ñu bind ci book bi yéen ngeen comprendre ko wala ngeen understand ko ci wolof. Waaw, ndegam tamit ñu jàppale leen te gëm nañu ñu ngi seen wet. Waaw, mooy kan? Mooy ñan? Ñooñu mooy képp ku ne laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, képp koo xamante ne gëm nga Yàlla, ne nga da ngay taxaw ak Yàlla, yaa ngi dégg, pour at jàmm am ci kaw suuf si yëpp, harmony. Waaw, loolu mooy suñu cause ñun. Waaw, loolu nekk na loo xamante ne lu ñu wér la. Yàlla suñu borom baaxee nañu ba gërëm nañu ko ci lim ñu baaxee ci gis-gis ak ci xam-xam ak ci man-man ak ci am-am. Li nga xamante ne nag moom moo fi xew fii ci Amerika dafa nekk dañoo soxla jàmm. Waaw, jàmm nag amul benn jàmm bu gën lislaam. Loolu mooy wax ji. Boy si nag ñoom ndeysaan dañoo nekk ñoo xamante ne ñu jege la, jege nañ ñu because ñoom seen xol set na. Boy si bu ñu amul sax dañuy try ñu defal. Waaw, loolu moo tax ñu jàpp ci boy si. Ñun xam nañ boy si, boy si xam nañ ñu bu baax. Waaw, loolu moo tax ñoom day in charge of operations. Waaw, ñu ngi leen di yeetal ngeen jàpp ci Yàlla bu baax a baax a baax, because lépp lu ngeen ñàkk rek, lépp lu ngeen soxla rek, dinañ ko am ñu ñëpp ci Yàlla suñu borom. Waaw, loolu dañ ko bëgg a leeral ba mu leer naña. Waaw, events yi fi xew yëpp tamit mi ngi xew. Bu ñu nee tubaab yi, waxuñu nit ku weex rek, déedéet. Ñun boo déggee ñu ne tubaab bi, su fekkee ne tubaab yu sakkan, loolu xalaat bi la rek. Waaw, maanaam xalaatu tubaab bi nga xamante ne moom moo dugg ci bopp nit yi ba ñu yaakaar ne tubaab moo gën. Fekk Sëriñ Tuuba, yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent yëpp lii lañ doon xeex, lañ doon xeex pour nit yaakaar ne moo gën beneen nit. Waaw, maanaam bu ngeen xoolee ci suñu maam Adama alayhi salaam, loolu seytaane moo ko njëkk a dugal ci bopp, moo ko njëkk a tudd, moo ko njëkk a wax ne man maa gën keneen. Waaw, xalaat boobu la ñuy xeex, because xalaat boobu moom moo tax nit ñuy ñàkk, moo tax xeex am, moo tax jàmm ñàkka. Waaw, loolu la ñuy xeex ñun. Te ñun xam nañu ne am na ay jàngkat yu baax, am na ay jàngkat borom xam-xam yu baax, waaye nag wax dëgg fa neex Yàlla, nit nit dong la, nit dafa sikk. Yàlla suñu borom noonu la ko bindee. Moo tax tamit bu ñu nee imaam yi, du ñu nee imaam yëpp, waaye dafa am ay imaam yoo xamante ne ci lañ bokka. Loolu pour yeete la rek, waaye yéenewuñu kenn lu bon, yéenewuñu kenn lu bon wala kenn rangoñ sax yéenewuñ ko nit. Waaw, dañoo bëgg rek nit dellu seen xel ci Yàlla. Loolu moom moo am solo, nekk ci jàmm. Waaw, bu ma nee tubaab bu góor bi ak tubaab bu jigéen bi tamit, ñi nga xamante ne damay liggéey ak ñoom la rek. Waaw, damay liggéey ak ñoom, ñi am, we just having fun, that's it. It's just a comedy, and it is a science fiction comedy. It is a based off of book series, and the book series, they are A Million Stars to Self-Empowerment, Elite Stars of Ramadan, and Fortresses of a Business Mind. And this is the one that we're trying to make sure that it is well communicated. Yes, dañ koy communicate ba mu leer nañ. We have to communicate it ba ñëpp xam li ci nekk lan la ci wolof, so that people can understand it in Wolof before we do the translation in English. Lii rek laa amoon li mu leen di wax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.